Seck.
Ah oui, ah, wax dëgg Yàlla, beaucoup de choses à dire, mais daal xam naa ni ñun war nañu évoluer en tant que d'abord peuple, en tant qu'État, en tant que ay nit ñu civilisé. Parce que tam góor gi nag, man je salue son courage.
Ah oui.
Ak tamit jomam.
Doo rusloo de.
Xam nga jom, mag mu am jom, loolu maanaam xale bu am jom sax dafa baax, waxatuma la ak nag mag mu am jom. Am jom, am fulla, am fayda, xam ni daal moom fu mu nekk Yàllaa ngi fa. Donc mi ngi wétali ko suñu borom, di wétali ko pas-pasam. Li mu wax nii junj ko ci texam bii mu bind nii, di wax ni bu ko kenn seet si, ñaanul liberté provisoire. Loolu mooy moom maanaam man xam naa ne Yàllaa ma sàkk. Ñii ma fi téye, Yàllaa leen sàkk. Man ci sama pas-pas, li ma jàpp, sama for intérieur, xam naa ne defuma luñ ma tegee fii. Kon nag muñ loo naa ko suñu borom, muy kaawam moom, muy kaawu Bachir Fofana. Ñoom ñaar ñëpp jàpp naa ni greffier ñu grève ak ñu ñàkk grève, jàpp naa ne waroon nañoo defi pexe ba def seen délibéré. Soit bu fekkee dafa am lu ñu leen di teg, ñu teg leen ko. Bu fekkee dañ leen di bàyyi, ñu bàyyi leen ñu dem. Li ñu gënal nag mooy ñu bàyyi leen ñu dem. Mais daal jàngat bi mooy ñi ngi dellu ginnaaw, te dafa mel ni ñu bari yëguñu ne ñi ngi dellu ginnaaw. Te jàpp ma ni lii nekk di am nii, maanaam jël nit ñi di dugal ci kaso bi pour xor ñoññal leen, jàpp ma ni loolu ñoom amal na leen njëriñ. Maanaam même bu fekkee ni am na ñoo xam ne dañuy bëgg ci loolu, parce que ñoom ñooy toog di xaar nga wax dara, ñu ne diw war nañ ko yóbbu kaso. Toog naan diw mi war na, lu tax woowaguñu diw, lu tax yóbbooguñu diw, lu tax nangam, procureur war na autosaisir nangam nangam. Procureur moom tamit mel ni kuy déglu ñooñu, buñ nee diw sàngam rek, nga xëy gis suba ni convoqué nañ ko, woo ko, yóbbu ko, tëj ko ci kaso bi. Donc li ngay jàpp mooy Sénégal dafa nekk réew mu am solo ci àddina bi. Nit ñi doon ñu xoolee bët bu, maanaam bët bu rëy lañ ñu doon xoolee. Joxoon ñu cër, respecté ñu partout. Mais léegi da ngay gis nit ñi dañuy taxaw ay def ay vidéo di ñaawal suñu ay njiit fii, di leen wax ay wax yu déplacé yoo xam ne yow ci sa bopp boo ko déggee en tant que Sénégalais da ngay am kersa. Parce que tam yàgg nañu gis ay nit ñu ñuy jàppan ci ay hommes politiques, di leen yóbbu prison. Mais ku mel ni Abdoulaye par exemple, bu musaan génn, moom li ñu ko daan jàppee mooy ay manifestation. Daawul wax ay kàddu yu déplacé, di wax yenn yu ëpp yi. Mais li ñu ko doon jàppee mooy ay manifestation. Ñu ne Ablaye Wade trouble à l'ordre public lay def. Te buñ ko yóbboo prison, buñ ko fa téye, gën gaa bari, gën gaa yàgg une semaine lay def. Ñu bàyyiwaat ko mu dellu këram. Xam nga, donc ba ci Ablaye Wade moom ci boppam, ba ci ki nga xam ne moom moo di Macky Sall, lu ne ñi ngi ko doon wax, toog ci rajo yi, télé yi, moomo guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ay nit taxaw à visage découvert, taxaw tudd Macky Sall, wax ko lu bon, tudd ak njabootam, wax ko lu bon, tudd ay ministres yoo xam ne ñi ngi en fonction, ba tuddaale sax ay procureurs yi nga xam ne tey ñoom ñooy jàppaate, di leen wax ay wax yu ñaaw, te dañ kenn daaw leen inquiété, dañ leen di bàyyi parce que ñoom dañu jàppoon ni loolu nekkul woon li nga xam ni moom mooy avancé loo seen liggéey, nekkul loolu mooy li nga xam ni moom moo leen jox résultat à la fin de leur mandat. Mais ñii tamit jàpp naa ni di jël ay kilifa yu mel ni Moustapha Diakhaté, ay Bachir Fofana, ay même kii ñu mujjee jàpp ni sax, wax dëgg Yàlla, da ngay gis ni que daal am na benn genre acharnement boo xam ne am na ci. Te nguur nag, wax dëgg Yàlla, boo xam ni moom day toog naan defoon nañ ma nangam, donc forcément dinaa def nangam ay nit pour mën a satisfaire ay nit ñoo xam ne dañ maa bëgg ak nangam nangam. Loolu jàpp naa ni du loolu moo leen di jox résultat à la fin de leur mandat. Il faut qu'ils reviennent à la raison et que justice comme ci mën a doon, ñu def seen liggéey, te ñii ñu def ak woyofal ci ñoom. Parce que yaa ngi koy junj, def naa démb ne Moustapha Diakhaté yaramam neexul. Donc am na ñeneen ak ñeneen, ay ñoom Farba Ngom, il paraît que seen yaram neexul. Nañu tenir compte ci loolu, xam ni àddina wéyul, nguur tamit yàggul te wéyul aussi. Ñoom seen dund gi sax mi ngi ci loxoy suñu borom. Donc nañu xalaat loolu, ñu xalaat seen njaboot. Ëllëg mën nañ tukki dem feneen, wala ñu yore fi ay responsabilités éventuellement à l'avenir.
Te bëgg nañu bu boobaa du ñu am benn jafe-jafe. Kon nag nañu xalaat loolu, xam ne ñi ay boroomi njaboot lañu, ay boroomi nit lañu, ay boroomi responsabilité lañu. Ñu bàyyi leen def woyofal ci ñoom, ñu yibbi seen kër ay sëtu. Waaw.
Alors ma fàttali ne léegi laa gis ne grève waa SYTJUST prolongé nañ ko 48 heures encore. Xam nga ñii nag buñ naree am nañ droit grève, c'est tout à fait leur droit, mais tribunal moo war a ut solution ba bañ a pénaliser quand même les justiciables. Modou Fall, c'est trop quand même.
Parce que tribunal du day xëy di àtte kese nag. Am na yeneen yitte yu fa nit ñi am.
Ay casier judiciaire.
ay casier Judiciaire.
C'est important li nga wax, Fall.
Sëy bu ñuy takk, sëy bu ñuy tekki, nit ñaa ngi génn àdduna, ñu soxla fay këyit.
Dëgg.
Nit ñaa ngi juddu, ñu bëgg fa këyit, nit ñaa ngi bëgg a jële seen doom ci école bi, yóbbu ko école bi, ak yenn yu bari yoo xamante ni si moo ci aju. Yooyu itam war nañ ko gën a sóor, waaye li ñu gën a yitteel mooy ku ci mel ni ñi nga xamante ni si ñoom nañu war a délibéré, muy père Moustapha Diakhaté ak Bassirou Fofana. Man dama ci gëm ni nag Aïssatou, du kenn kuñ ci waroon jàpp sax ba di la àtte. Jàppe bi moom mënoon
moo ñëkk a ñàkk jaadu.
Ba àtte di am. Comme jàpp am na ba pare, ba àtte rek des ci, ñu àtte ba délibéré des ci, jàpp naa ne waroon nañu leen mën a délibéré waxtu wu greffe bi jeexee, greffier yi def seen liggéey. Parce que bind la rek ak remplir document, enregistré yu demee noonu. Du ko passé. Gëm naa ne nag dàq nañu délibération bi deux fois. Gëm naa ne troisième fois bii muy le 26.
Incha Allah.
Dinañ leen délibéré.
Mais normalement sax dàq, waaw, le 3 defe naa ci la war a yem.
parce que Le 23.
Le 23, oui.
Le 23, semaine prochaine. Parce que lépp tuuru, avocat yi wax nañ ko sànq, nee nañ ñoom gis nañ lépp ba mu des lii commencé am. Parce que gis nga lii nii Aïssatou, fi muy yóbbu réew mi mooy ñaari mbir day tax ñi nekk bitim réew war a ñëw investir seen alal ragal Sénégal ba faw, taxit ñi fi dëkk war fee investir seen alal ragal ba faw. Te réew bu ci ñaar yooyu amee, réew ma taxaw day tagga témbe. Li ñu daal lépp loolu la, mooy justice bu ñuy fowee.
Dëgg la.
Benn nit nekk ci réew mi, ku ko neexut, ku mu bokkut ak yow gis-gis, yóbbu la kaso. Ku mu bokkut ak yow gis-gis, yóbbu la kaso.
Ba pare di ko tiitaroo.
Waaw, ba pare keroog la xolam di gën a neex. Benn nit nekk ci réew mi, ay xaleem doon benn minoritaire bu ndaw, ku leen neexut ñu diw nañ ko yóbbu kaso, ñu jël yóbbu kaso, comme li Abdou Karim doon wax sànq. Yooyu nag moom la président Diomaye war a njëkk a jeexal ba noppi. Gis nga coow li, coow li, coow li, dañuy wax njàppaan gi, mais président it moo war a jël ay responsabilités am, parce que réew bu demee ba nit ñëpp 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 seen xel daj leen muy ñii kat ku farut ak ñoom doo fi am jàmm. Moom réew ña ngi koy yàq. Bu ko président yëgee ñi ngi koy yàq, bu ko yëgul ñi ngi koy yàq. Te gëm naan dara umpatu ko ci.
Waaw, moo ko xam na lépp.
Xam na lépp.
Lépp la xam.
Liy dëgg tey dëgg mooy ñi ñu téye ci kaso bi, nañu leen libéré, nañu leen bàyyi. Ñi ngi wax Bassirou Fofana, Père Moustapha Diakhaté, nañu leen bàyyi. Gis nga Père Moustapha Diakhaté, képp ku jàpp ne téye ko kaso mooy tax mu noppi wala mu ragal.
Du ragal de.
Xamuloo ko.
Dangay ragal nekkul ci moom.
Xamuloo ko. Dama ne xupp jàmbaar ak naaxub ragalayam.
Xupp jàmbaar.
Ak naaxub ragalayam. Ab ragal boo koy jéem a kañ, yaay jàmbaar nangam, mën na forcer meeru dem. Jàmbaar boo koy jéem a xupp, premier pas bi mën na reculer, meeru dem ba sës.
Wax nga dëgg.
Gaynde boo ko bettoon mu arrière, waaye day ñëw sa kaw. Mënoo bett gaynde mukk te reculer wul. Gaynde foo nee xóob dina arrière, waaye bu mu la nax mukk, saa bu arrière sa kaw la jëm, parce que loolu la baaxoo. Moustapha Diakhaté nga dugal ko kaso, nga xañ ko liberté, mooy yaa ngi yokk fitam. Mooy li Karim doon wax sànq naan waxtu wuñ may jàpp kon nañ ma téye 50 ans. Dafa am ci nit, dafa am ñoo xam ne seeni maam la. Jënduñ, xoolal, jënduñu xeex, créé wuñ xeex, wutuñu xeex, wuti jiwuñ xeex. Deret, seen deret mooy xeex injustice. Te li nekk ci réew mi yëpp injustice la. Muy far nga ak man, loo wax baax na, loo def jig na la. Ki bokkut ak man gis-gis du am jàmm, du am salaam, dama ko yóbbu kaso.
Loolu la de.
Loolu lañ yóbbu Moustapha Diakhaté kaso, moom lañ yóbbu Bassirou Fofana kaso, moom lañ yóbboo Abdou Nguer kaso, moom lañ yóbboo Djiby Ndiaye kaso, moom lañ yóbboo Badara Gadiaga kaso.
Lat Diop ñoom.
Lat Diop moom lañ ko yóbboo kaso. Lat Diop dañ ko digoon depuis 2022. Lat Diop kaso moom psychologiquement 2022 la woon.
Waaw, moom duggoon na déjà depuis 2022.
Yàgg na, moom dafa yàgg si kaso bi sax.
Yàgg ci kaso.
Dem na fa un an. Démb ngi ni ñu rejeté liberté provisoire am, daal ne parce que dafa cautionné wu 8 milliards.
8 milliards.
Mais nag comme si bi 8 milliards lañ koy toppee.
Lat Diop Koo xam ne yow dañ ne woon kii mooy Dañ ne woon kii mooy opposant bi gën a féroce.
Yëf yi nag moom.
Mu fekk la sa localité na la yow bu ma gañee 2024 dama la yóbbu kaso.
Jarul ngeen koy voteel.
Jarul ngeen koy voteel moom depuis 2022.
Ci la ndogal Ah, la ko wax 2022.
Ci la duggoon kaso. Dafa am courage rek.
Takkal nañ ko grade de.
Hein?
Takkal nañ leen grade ñoom ñëpp.
Waaw, dafa am courage di ko gérer.
Ñi bu ñu génnee ay héros la ñuy nekk.
Ak a leer.
Mais fi mu toll ay héros lañ nekk te génn ci Moustapha Diop bu Louga démb 10 car ñoo ko seet si. Ñoo bàyyi ko Louga pour seeti ko.
Da ngay seet loolu.
Loolu ki doon wax.
10 car, man damaa waaru démb. 10 car ñoo départ bàyyi ko Louga ñëw di ko seet si. Ma leen fa ngeen koy gisee.
Wallaay.
Ñëw taal fay añ.
Gars yi de fa lañ nekk. Sa waay mbana yi.
Waaw.
Ay añ foofu.
Waaw.
Dégg ay mbana.
Ay mbana.
Dégg.
Indaale ay mbana taal ak ray seen i xar ak seen i ginaar ak lépp taal.
Xoolal jaamu Yàlla bu Waaw.
Man leen fa ngeen koy gisee. 10 car, benn nit daa mën a toog pour recevoir 10 car.
Wallaay ndeysaan.
Journée bi sax matewu ko.
Xool en tant que ba pare muy maire.
Waaw.
Mansour Faye.
Mansour Faye maire de
Noonu lañ koy seetsee.
Mansour Faye tamit waaw.
Moom noonu lay demee.
Démb daal Ñi fa ëpp ñi fa nekkoon foofu noonu. Waa kër Mansour Faye ak waa kër Moustapha Diop.
Ñoom ñaar Mansour Faye, Moustapha Diop. Mais ñoom duñ ñëw sax pour gis ko, mais na Moustapha Diop yëg ni rek.
Ñu nga fa.
10 car jógee na Louga.
Ndeysaan.
Mansour it na yëg ni rek. 10 car jógee na Ziguinchor. Ñoom loolu rek lañ ci jublu. Ñoom nañ ñëw rek toog taal seen añ, kenn dugg rek gisee moom ni ko 10 car lañ indi.
Ndeysaan.
Loolu Musul am ci.
Déplacement bi rek. Geste bi.
Geste bi. Ñoom ñëwuñu sax pour gis ko, mais nañ jóge Louga rek ñëw buntu Rëbës wan ko ni ko ñu ngi lay accompagner ci jafe-jafe yi ñu la teg, ñu ngi lay gunge ci nattu bi.
Xat-xat yi.
Ndeysaan.
Mansour noonu.
C'est vraiment.
Xoolal Moustapha Diakhaté gore gi.
Waaw, noppal nañu.
Xam na fi nit ñi yegg ci moom, moo tax day dànkaafu naan bu kenn ñëw.
Ba ne xoolal.
Te bu kenn ñëw gi yamu ci de. Tey boo demoon tribunal di wut visite pour nga am ko problème la.
Dañuy bañ, waaw.
Dañuy bañ.
Dañuy bañ, man essayé naa ko.
Tante naa ko.
Man mi tam Naa ko, dañuy bañ.
Dañuy bañ. Parce que loolu la gëm moom.